Muhammad. Mbokk ñu ne nuyu leen, ziare leen, balaq di ñaan suñu borom bool ñu jéggal, di ñaan li ñuy sóob mu weeru koor, Yàlla may ñëw kàttan ñu àggale ko, te liñ ci bëgg lépp Yàlla defal ñu ko. Mel ni tey nag ñu war a ànd ak mel ni mbokk Sëriñ Mourtala Sylla, mu war ñoo defal ak nafar ak tënk benn téere bu tudd Nahju Qadaal Xaaj, ku tedd si Ahmad Bamba defar ko, bind ko, bokk ci ay taalifam. Sëriñ Mourtala Sylla nag yaakaar naa bëri ñu ko miin ci jotaay yi. Mu ngi dëkk ci dëkk bi, jànge fii ba Yàlla may ko lim xam, Yàlla na ko Yàlla yokkal. Mu nekk baax di def ab baaxis, nekk ab chercheur, di gëstu ci xam-xam, ba noppi jàngal ci école gouvernement bi ak école bi ndaam bi nga fa la génne woon, ñu war fa dafa joxewaat xam-xam muy la am solo. Moom nag tey lañ bëgg a ànd ak mu nafaral ñu benn téere Nahju Qadaa Aaj. Téere bu nag moom dana ko tënk, donte téere bi réy na, dana ko tënk, présenté ñu ko, wax ñu lan mooy mawduwaat yim ci nekk, ban contenu moo ne ci téere bi, dana ci dugg def ci ay commentaire, gën koo leeral. Mu mel ne nag wax li mu bëgg a waxtaan nii nag tey moom Sëriñ Mourtala Sylla dafa nekk ci waxtoom. Jamono ji ñu toll dañoo mar jikko, jikko ci côté yépp nag. Bu dee ci mbiram jikko, comportement manqué na ci, te téere bi wax na ci loola, ku nekk fa nga war teg sa tànk. Kon mu mel ni ku déglu tey da nga xam, boo fi jógee ak foo ko mën na dégloo ci rek ci réseaux sociaux, da nga xam na sëñ bi lan la santaane ci comportement ñu war koo def, muy jikko ju rafet, maqaam axlaax. Ñu soxla ko ci jëflante yi, soxla ko ci mbiram terrain politique bi, jikko yu rafet manqué na fa. Bu ngeen duggee ci internet bi rek dañ ko gis, bu ngeen duggee TikTok wala fu Instagram, fu ngeen dugg rek gis ngeen na léegi jikko yi yàqu yàqu yi ak ñàkk worma gi ak ñàkk aw teggiin. Loo bëgg a wax, wax ko na nga koy waxe, te ma ngi dañaa wax aw teggiin, maanaam li nga bëgg a wax nga tuddee ko neneen, wormaal ko ba doo ko gaañ. Kon loolu bokk na ci li ne ci téere bi. Bokk na ci it li nga xam ne ñàkk ay teggin day dem ba ci économie, ndax moo waral jikko ju ñaaw, jikko ju ñaaw moo waral fuqale, jikko ju ñaaw moo waral këpp kees, jikko ju ñaaw moo waral jalgati, jikko ju ñaaw moo waral mbooloo dénk la nga war leen. Loolu lépp kon ñu dellu sant sëñ bi bu baax, ndax fi jamono toll ndekete yoo li ñu réer réer réer, ñu ngi yor ab làmp bu ñu mën a gindi, muy Nahju Qadaa Aaj, muy téere bu am solo. Kon sëñ bi yaakaar naa ne ci loolu ci lay joxle kàddu gi, nga dugg ci, nga gën ñu ko leeralal. Wasalaam, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci weeru tedd wi, di jiital ci nuyoo bi ak ndorkeel yi sunu waajuru tedd wi nga xam ne moo yore daara jii nii di ko saytu, di ku ko mat sëkki, muy Sëriñ Moustapha Diatara, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te defal ko wér, di ñaanit liggéey bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla na ci daje ngërëmal sëriñ bi lu kawe njortam, tam yàgg a taxawe taay yii nii, yàgg koo fekke. Noo ngi ñaanalit mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci barab bi ci njabootam di jàpp ci liggéey bi, liggéeyu lislaam bi, liggéeyu sëriñ bi. Noo ngi nuyu it mbokk yi teew ci jataay bi yépp, di leen ndorkeel ci weeru tedd wi, di nuyu Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moo doon Présenté jataay bii nii ak thème bii. Ni mu ko waxee rek, téere boobu di Nahju bokk ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo wayaat, te waxtu wu ne nag, rawatina waxtu wii lañ ko gën a soxlaa. Moom lañ dikkoon rek bëgg koo nafar. Nafar li ci nekk ci xeeti teggiin yum ci santaane, waaye nafarit nafar goo xam ne bala ñuy ñëw ci loolu danañ indi ab présentation bu ndaw ci téere bii nga xam ne téere bu riis la. Ca jamono di ko laaj waxtu wu ne nag, jamono ji nga xam ne dafa mel ne ay teggin dafa xaw a néew lool. Daanaka boo taalee télé bi, boo xoolee internet bi, booy dox ci mbedd mi, loo daawut gis ak loo daawut dégg rek ngay gis xale yi di ko def. Te li ci gën a metti mooy fi nga ko yaakaareewutoon rek foofu nga koy gis, wala ci ñi nga ko yaakaareewutoon rek daanaka ñu ci bari ci ñooñu nga koy gisee. Loo xam ne ëpp naa wax waxtu wu ne loolu lu mel noonu ngay dégg ñuy wax lu mel noonu. Looloo tax kon day jaadu xeeti tem yu mel nii ñu di ko indiwaat ci pénc mi di ko nafar, da ciy baax. Téere bi nag biñ ko xoolee tomb yi nga xam ne day wax ci xeeti teggin yu wuute, gis nañ ci lu ëpp 10 tem yoo xam ne yépp ci ay teggin la, waaye bari gum bari ak xataayu waxtu yi moo tax ñun dañ caa tànn 15 yoo xam ne nii yépp ci ay teggin lay wax. Ni ko sëriñ bi daa defee rek, téere bi téere boo xam ne moo jiitu, maanaam bokku ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo taalif noonu, waaye dafa dokk ci yi nga xam ne da koo wayaat, wesar la woon. Boroom xam-xam bu mag boo xam ne bari na lu mu taalif ci ay téere, ñu naan ko Ahmadu Ibnu Muhammad Alxaaji Almuritani Asinqiti, mooy ki nga xam ne moo ko taalif. Mu nekkoon wesar, mu nekkoon nag ci forme risaala, maanaam lu mel ne ay leetar ak i nasaaix yu mu doon bind noonu rek. Waaye am gum am solo tax na ba sëriñ bi jël ko def ko way ngir mu neex a mokkal, waaye ngir mu neex a dégg it. Moom kilifa googu ma tudd ne mooy ki ko njëkk a way def koy wesar, mi ngi gane jamono 1831, tolloog 1218 ci atum gàddaay gi, 1818 la gane jamono. Mi ngi faatu yi 1251, tombeek atum miladiya 1864. Di boroom xam-xam boo xam ne ku baax la, ku yiw la, suufi la, ku Yàlla mayoon la, ku bari lum taalif la ci xeeti makaarimul axlaax, ci xeeti xiraat, ba ci luxa sax bari na ci ay téere yoo xam ne nii moom moo ko taalif. Mawdooxaat yooyu nga xam ne nag bala ñuy ñëw ci téere bi ak tur wi, moom lañ bëgg a ñëw jël ko. Tañ ne tànn nañ ci 15 yoo xam ne bu ci nekk danañ ko tudd li ci sëriñ bi wax, tam nekkoon waxi cosaani Muhammad Ibnu Muhammad Alxaaji mii ma tudd léegi. Ba ci njëkk mooy aadaabul julus ma al kibaar, maanaam teggiini yi ñuy toogee ak ku la mag. Boo toogee ci jataay boo xam ne ay kilifa dañ faa nekk, na nga war a tooge. Waaye teggiini boo toogee ci jataay na nga war a jóge, teggiini lekk, teggiini sab loxo na nga ko war a yare, na mu war a mel, teggiini faj aajo yi ku la mag, moo xam dalaa yónni wala moo am ci yow lu mu sàkku, teggiini waxtaan, teggiini dox, teggiini col, teggiini nuyoo ak saafonte, teggiini yëglu, teggiini tànn ni ñuy tànne àndandoo, teggiini sa diggante ak say waajur, teggiini jëflante ak say dëkkandoo, waaye it Teggi ni soññee wala soññee jëm ci siyaare borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak nañuy teggin ak ñoom. Waaye bu fukkeel beeg juróom muy teggi ni teral sa gan. Téere bi nag al allaama Ahmad Ibnu Muhammad alxaaji Ashinqiiti, wax naa léegi ne mooy ki ko taalif. Sëriñ bi bi mu ko jëlee di ko way, daa am sabab bu tax mu way ko, ci danañ ci ñëw incha allah. Bi mu ko wayee ba mu yegg, téere bi mi ngi toll ci 245 bayit, 245 abyaat. Dañoo wute nag ci date bi ko sëriñ bi taalif. Boo demee ci téere yi nga xam ne Fatxul Xafaar di ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, daayira bi nekk tudd noonu, muy étudiants yi fa nekk ak sénégalais yi fa nekk yëpp rek, téere yi ñu faral di ànd di ko liggéey, di ko móol, di ci gëstu ay gëstu yu bari, nax ji bi ca la bokk. Mbooloo ma lañ wax mooy am nañu ne ku baax ki ci jamono yi Mauritanie ja ca la ko taalif, am nañu ne ci jamono yi tukkib géej gi la ko taalif. Kon dañoo wóote ci, ñii ne nañ tukkib jéeri ji la, ñii ne tukkib géej gi la, maanaam jamono yi Mauritanie ja la, am nañu ne jamono yi jim nekkee ci géej gi la ko taalif. Waaye liñ ci seetlu nag bi ñëwee ci téere bi, méthode boobu nga xam ne dañ koo taamu ci wax ci taalif, mooy kii taalif mu présenté wu moom mooy kan, waaye it wax téere bii muy taalif nan la tudd. Loolu dañ ko ràññee ci mbindi sëriñ bi yu bare bare bare. Boo ñëwee ci téere bi, bi muy présenté wu, wax na moom mooy kan, waxin woo xam ne nii wu ànd ak tawaadon la bu baax a baax a baax a baax, suufeel boppam lool ci biir waxin wi ni mu présenté boppam. Loola mooy boo demee ci njëlbeenu téere gi da nga dégg mu wax ne xaalab nu cheykhihi allasi laa yaxmadu fi nafsihi siwasmihi Muhammadu. Ki nga xam ne kat waajuram mooy sëriñam, ki nga xam ne amul dara dara lu muy sant ci jëmmam ji lu dul ne moom daal Muhammad la tudd. Nee na daal dara neexu ko ci jëmmam ji lu dul ne man Muhammad laa tudd. Kooko mooy wax. Kon ci njëlbeenu téere gi moom wax na moom miy wax moom mooy kan. Nee na moom mooy taalib yépp waajuram, waaye koo xam ne ni daal bu doon présenté boppam danaan lenn dong moo ma neex sama bopp, muy tudd gi ma tudd Muhammadu. Xaalab nu cheykhihi lasi laa yaxmadu fi nafsihi siwasmihi Muhammadu. Ni mu ko baaxoo defee ci téereem yu tedd yu am solo yi, lu ci mel ne Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan ak yeneen yi, lu mu ciy wax rek mu tudd téere bi ni mu ko tudde. Sàmmaytuhu bil jawhari nafisi, boo demee ci jawhar nafis noonu la wax. Sàmmaytuhu masalikal jinaani, boo demee ci masalikul jinaan noonu la wax. Kasaalika téere bii ñuy bëgg a présenté moom it sëriñ bi wax na ni mu koy tudde moom téere bii nga xam ne ab risaal la woon boo xam ne ni ay ndénkaane ci wàllu ay teggiin la ko borom defoon, am gu mu am solo ak jeexe bi mu def ci sëriñ bi bi mu jàngee téere bi, comme ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxe, tax na mu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana waxe, tax na mu jël téere bi taalif ko def ko benn manzuma. Noonu la waxee ne samaytuhu nahja qadaa il xaaji fi xasdi sarxi cheikhina dal xaaji. Nee na téere bii maa ngi ko tuddee yoon wi faj aajo, faj aajo, ndax lépp looy wut ci lu baax soo ko bëggee am faaw nga amee ko ci jikko ju rafet ak i teggin. Kon téere bi dalay yombalal sa aajo ji nga soxla ci nit ñi wala sa aajo ji nga soxla ci sa borom. Mu daal di waxaat kilifa gi nga xam ne wax naa ne moo taalif téere bi, sëriñ bi tudd ko ci biir, delloowaat maanaam maalumaat yi nga xam ne moom lay bëgg a def manzuma, Delloowaat ko ca boroom ma nga xam ne ca moom la ko jële. Loolu ci amaana ilmi yee la bokk, maanaam ak maandu ci wàllu xam-xam. Wax naa léegi ne ay bayitam àgg na ci 200 bayit ak 45. Am gu ay teggin am solo ci sëriñ bi, am ko ci mbindam ak muridisme, nga xam ne ci loolu lañ leen xam, ak feeñ gu muy feeñ lu baree baree bari ci biir mbindum sëriñ bi. Da nga dégg mu naan usika bil aadaabi fil aqwaali wa jumlatil afxaali wal axwaali. Da nga déggal mu naan aleykum bil ilmi wa taaddubi wal amali saalixi duna laxibi. Lu baree bari dañ koy gis ci ay mbindam ci teggiin am gum am solo ak yittewoo guñ ko yittewoo. Tax na ba lenn ci murid yi sàkku ci moom ne ko daal dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne ni daal day jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Kon ñoo ngi ñëw ci sababu taalif gi mu taalif téere bi. Am na ci gëstukat yi yu ne Cheikh Mor Kona Mbakke mooy ki nga xam ne moo ko sàkk woon ci sëriñ bi, waaye li gën a siiw ca njàpp ko mooy sëñ Balla Faali Jëng mooy ki nga xam ne Yàlla ñu ko Yàlla fayal, moo sàkk woon ci sëriñ bi ne ko daal dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne day wax ci lu jëm ci wàllu teggin. Li gën a siiw ci liñ gëstu ak liñ gis mooy Cheikh Balla Faali Jëng mooy ki nga xam ne moo ko sàkk woon ci sëriñ bi ne ko dañoo bëggoon nga taalifal ñu téere boo xam ne day jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Taalifal nga ñu téere buy wax ci ni ñuy jaamoo Yàlla, taalifal nga ñu téere buy wax ci tawxiid, taalifal nga ñu téere buy wax ci lu jëm ci tasawuf, waaye bëggoon nañ nag téere boo xam ne dañuy jàngal lu jëm ci suñu biir ni ñuy dunde ci dundin woo xam ne nii kenn du lor sa moroom. Ca liñ baaxoo xam mooy nit waxtu wu ne day soxla woo moroomam, soxla woo googu nag day laaj ñu am kenn ku ci nekk nooy doxale doxalin woo xam ne nii mooy tax la ngay soxla ci moom ci lu baax nga mën koo am ci anam ba nga ko bëgg, ca doo ko ci gaañ. Moom it li ngay soxla ci moom mu mën la koo jox ci anam ba nga ko bëggee ca du ci lor. Loolu nag lii dox seen diggante ba loolu mën a am, loolu mooy ay teggin. Mu mel ne ci biir téere bi sëriñ bi wax na waxin woo xam ne day wane ne moom dañoo sàkku ci moom mu indi téere boo xam ne day wax lu jëm ci wàllu teggin. Loolu dafa feeñ ci biir bi muy wax sabab bi tax mu taalif téere bi. Haasa wa inni al yawma su ijaaba baada al muridina sawil inaaba xat talabu nazman xawaa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba. Mu ne lii nag tey ñëw naa tontu leen yéen ñii nga xam ne yéen a sàkku ci man, yéen lenn ci murid yi nga xam ne ngeen a sàkku ci man ay way yoo xam ne nii day jàngale lu jëm ci wàllu teggin, ngir mu jàngal leen lu jëm ci wàllu teggin ngir ngeen ami teggin, wala ngir ngeen dolleeku ci ay teggin la ngeen ci amoon. Danaa leen wuyu si, ca wuyu si boobu mooy lii may bëgg a def, muy manzuma bi may bind. Loolu déggee nañ ci ne kon ca dëgg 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 dañoo sàkku ci moom mu taalifal leen téere buy jëm ci wàllu teggin. Bayit bii loolu lay tekki. Bokk na ci li koy firnde, fa xumtu musrihan ilal jawaabi, ma daal di jug gaawtu jëm ci tontu leen ci li ngeen sàkku ci man. Wa artaji rida ma sawaabi, li ngeen bëgg nag ci man maa ngi ciy sàkku, maa ngi koy def ca di ci sàkku ngërëmal Yàlla ak tiyaaba ju bàyyi ko suñu borom. Maanaam daal lu may def la rek jëmmi Yàlla rek tax. Madmunuhu nasrul waliyil xaaji wa artaji bihi xadaa al xaaji. Li ma leen di andil nag li mu làmboo lépp am nasru la boo xam ne nii al waliyu saalix moo ko defoon, te mooy Ahmadu Ibnu Muhammad moom ma tudd. Ma di ci jublu nag mu doon loo xam ne luy faj aajo lay doon.
Aleykum yaa maxsara tullaabi summa aleykum bisal jawaabi. Yéen ñiy sàkku xam-xam, yéen ñépp nag, yéen ñi sàkku si lii ci man ak képp ku bëgg lu baax, maa ngi leen dénk tontu bii. Kon yii yépp ñu wax day wane ne ca dëgg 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 manzuma bii nii, sabab bi mooy murid yi, lenn ci murid yi ci tudd Cheikh Balla Fally Dieng ñoo sàkk woon ci sëriñ bi mu defal leen benn manzuma boo xam ne nii day jàngale lu jëm ci wàllu teggiin. Téere bi nag di lu am solo, am solo goo xam ne ca jamono jooja gis nañ mboolem li sëriñ bi wax ci teggin yi ma tudd muy 15 yii nii, ne noonu lañ doon dundee ak sëriñ bi. Gis nañ bu baax ne murid yi fi nekkoon démb nii sëriñ bi santaane nii, ñoom noonu lañ doon dunde. Kon téere bi am na solo. Gis nañ it génération yooyu ba génération yi ba suñu jëmmi tey jii bari na murid yoo xam ne lii sëriñ bi santaane nii ci téere bi noonu la ñuy dundee ak seeni moroom. Kon téere bi am na njariñ. Fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi, fiihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamullu minhu suu iraada. Lii rek doy na sëkk njariñ. Sëriñ bi kon moom ci boppam muy wax ne téere bi nag am na lu ci nekk ci xeeti makaarimu axlaax ak i teggin yoo xam ne su ngeen ci tënkoo dana leen jëme ci ab yool, dana leen jëme ci lu baax, dana leen teg ci njub, dana leen jariñ. Te it li ci nekk neex na neexaay boo xam ne nii boo ko dundee doo yokkat mukk. Kon njariñal téere bi loolu ci sëriñ bi wax rek doy na sëkk njariñ. Te nag yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci mission muy la yonent yi doon indi ci xeeti jikko yu rafet, daa am lu ci manqué lu baree bari, manquement bu ci bari boo xam ne nii bi yonent bi ñëwee dafa ñëw pour mottali li amoon ci manquement ci ay makaarimul axlaax pour xeetam wi mel noonu. Moom ba mu ñëwee ba def liggéeyam ba noppi, ñii ñëwaat ñëpp mbubb moomu la ñuy sol, mbubbum tajdiid. Tey Moustapha nee na woon innama buxistu li utammima makaarima axlaax. Xadis bu siiw la, mi ngi ci Sunanul Kubra bu al imaam al Bayhaqi. Am ngum am solo moom jikko ju rafet ak jikko ju rafet moom ay teggin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ak ngëm ci yéen mooy ki gën a rafet jikko, ci rafet jikko nag mooy bari teggin. Mbokk yi, kon day mel ne présentation téere bi wax nañ ki ko taalif, wax nañ ki ko yeesal def ko manzuma, wax nañ sabab bi tax mu def ko, wax nañ njariñal téere bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne indi nañ ko ci muqaddima bi. Kon niñ ko waxee woon ne fukki thème ak juróom yooyu nga xam ne, wala fukki tomb ak juróom yooyu nga xam ne moom lañ cité ci téere bi, ñu ñëw ci